Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokki Jàmmarloo TV. Yéen a ngi jàkkaarloog seen xarit, seen doomu day Ndiaga Star. Saa su ne rek nuñ koy defee, bu actualité amee ñu waxtaan ci ak yéen ak lépp lu jëm ci wàllu làmb. Mbokk mi, yow mi may seetaan, di ko sàkku ci yow nga aboneel ñu ci Jàmmarloo TV, emel ñu vidéo bi aussi, tey commentaire, partagel ñu ko. Yéen ñi nga xamante ni yéenay suñuy abonné ak yéen ñuy seetaan, ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér. Jóge nañ ci màggal gi ak jàmm, ñi ngi dëgmal gàmmu, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu dem ci jàmm te ñëw ci jàmm. Mbokk yi, yéen a ngi jàkkaarloog Ndiaga Star, mais temps yi nag coow li bari na, bawol bawol yee xewle. Mais temps yi bawol bawol yi ñoo xewle, ku ne xam na ni Ndiaga Star bi ngi woon ci ruqam, waaye lu mel ni su amee faaw ñu wax ci, ndax fan yee passé ku ne xam na ni Balla Gaye numéro 2 bëri na ak Tapha Tine. Balla Gaye daan ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, muy ñaari yoon yu mu ko daan. Waaye dañoo gis Pape Aline borom Walfadjri demoon seeti ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, def ak moom benn interview. Ñoom ñaar ñuy waxtaan di waxtaan ba ci càppaandawu émission bi. Tapha Tine mu mel ni am na loo xamante ni dafa nekkoon ci xolam, nekkoon ci dënnam, waaye occasion la woon pour mu génne ko à travers Walfadjri. Comme Walfadjri nit ñi dañ koy seetaan, télé bu ma neex la man mi aussi tamit. Mbokk yi, ci biir loolu Tapha Tine nee na Père Khadim Samb bool bool la comme moom. Père Khadim Samb, Tapha Tine nee na da koo jàppee comme papaam. Ku ne xam na ni Ndakaaru bu doon tàkk, ñoom ñaar ñooy ànd ñibbi Bawol, donte kenn ñaanu ko Yàlla. Dafa mel ni relation Père Khadim Samb ak papay Tapha Tine lu yàgg la. Ci biir loolu Père Khadim Samb yàgg na xamanteeg Tapha Tine, yàgg na jëflanteeg moom ci lu baax. Tapha Tine am lu mu seetlu ci kombaam ak Balla Gaye numéro 2 ci communication Père Khadim Samb, ndax seetlu na ni Père Khadim Samb saa yu waxee dafay favoriser Balla Gaye, saa yu waxee day mel ni dëkkul Bawol, saa yu waxee day mel ni Balla Gaye numéro 2 mooy mbërëm. Tapha Tine di metti lu loolu ba wax na ni bi mu jëlee avance contre mook Balla Gaye, moom Tapha Tine mu ne yëkkati na lu tolloog 100 000 francs jox ko ki nga xamante ni moom mooy Bada Jonn. 100 000 mooy ñaata junni sax, man xam nga samay olof daa leeru. Bi buñ 100 000, waaw, buñ ko bi mu ko joxee ki nga xamante ni mooy Bada Jonn, Bada Jonn dem jox ko ki nga xamante ni mooy Père Khadim Samb. Tapha Tine tuddul somme bi, mais Père Khadim Samb moo tudd 100 000 francs, ndax Tapha Tine ci biir waxam dafa ni bi ma jotee avance Balla Gaye numéro 2, paa yi nga xamante ni ñoo dëkkee Bawal, yëkkati naa ku ci nekk sa wàll, daal di lay jox ci lu mënul ñàkk. Moom Père Khadim Samb wàllam am na ko ci avance bi ma jëloon ci contre moo Balla Gaye numéro 2, man Tapha Tine. Ba xaalis bi Bada Jonn bu Bawal laa jël jox ko ko pour mu joxal ma ko Khadim Samb. Waaye ni mu taxawee sama digganteeg Balla Gaye numéro 2 gis naa ko. Tapha Tine mooy wax ba tey mu ne anyway, ku xam anyway yàgg koo dégg ci làmmiñu Tapha Tine. Loolu yëpp mi ngi xewee ci bi ko Pape Aline bu Walfadjri jëlee interview di waxtaan ak moom. Tapha Tine ñaawlu na ko, ndax jàpp na ni bu dee lu baax xëy na moom la ko war a waxal, jàpp na ni bu dee conseil xëy na moom la ko war a defal, jàpp na ni bu dee far xëy na Tapha Tine la war a farawal, ngir doomu Bawal giñ doon, ngir teraanga gim séq ak moom. Mu néew ak mu bari mi ngi koy defal ki nga xamante ni mooy Père Khadim Samb. Mbokk yi, Père Khadim Samb nag tontu na, def na benn sortie démb laa gis vidéo bi, ne lépp loo xamante ni Tapha Tine defal na ko benn, defal na ko fukk, ndax nee na bi Tapha Tine nekkee ci ay jafe-jafe moom moo ci taxaw ba mu teglewaat ay victoire, te yàgg naa dox ay kombaam, yàgg naa signé kombaam, yàgg naa fexe bu ñu ko waree fay 2 millions ñu def ko 3 millions. Mbokk yi, loolu duñ ci sori, dañuy déglu tuuti rek Père Khadim Samb Li mu wax ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine.
Yónnee jox ko Bada Jonn. Man 100 000 francs lay ndékkee pâtisserie Médina. Moom lakkal naa ko ay xar ba tàyyi sama dibiteri mu lekk. Comme dafa yóbbante ne ba muy jox 20 000, man bu ma joxee 100 000, ay moromam ñu ngi may jox 3 millions ak 4 millions.
Xaadim Samb mooy wax.
Moom bi mu demee ba lambam yàqu, moom Tapha Tine, baayam bi ko jur mi ngi may dégg, moo ànd ak baayam moom ci boppam tina.
Allahu akbar, allahu akbar. Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Kooku doon wax noonu mooy Père Khadim Samb. Nee na Tapha Tine 100 000 la ko mës a may, te yàgg naa rey xar di ko laqal di ko jox, yàgg naa taxaw ci ay mbiram. Nee na même bu dee Tapha Tine da ko jox 100 000 francs, am na yeneen mbër yi dëkkul Bawal yu yëkkati lu toll ak 3 millions di ko jox. Léegi nag mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan Jàmmaarloo TV, kaara ngeen di topp. Père Khadim Samb ak Tapha Tine, kan moo tooñ? Est-ce que Père Khadim Samb war na xeebal Tapha Tine 100 000 francs yi mu ko jox? Ndax Tapha Tine ci biir waxam nee na magi Bawal yi, kon yamul ci moom kese, bëri na ñum yëkkati jox leen, te ku ne xam ne ni préparation làmb dafa metti. Est-ce que du kon Père Khadim Samb, Tapha Tine da ko jox 100 000, Balla Gaye 2 est-ce que nag laa wax da ko jox 3 millions wala lu ko ëpp? Ba tax na xaalis waxul dëgg waaye yàq nam xel, xaalis waxul dëgg waaye tas na mbokk. Moom it mu gis fi nga xamante ni fa la xaalis bi gën a baree, mu faree foofu. Est-ce que gisul ne mook Tapha Tine ay mbokk la, ay mbokk lañ, waaye Balla Gaye numéro 2 moo ko ëppal njariñ? Est-ce que li ko Tapha Tine jox moom war na tax mu jàpp Tapha Tine wala mu koy bàyyi? Est-ce que deret waru leen a boole? Est-ce que Bawol waru leen a boole ñoom ñaar? Est-ce que bu ko Tapha Tine joxeek bu ko joxul yépp, Père Khadim Samb dafa war a faral Balla Gaye wala muy communiquer ci Balla Gaye loo xam ne du ko wax ci Moustapha Tine? Est-ce que yéen ñuy commentaire li laay war a suuli, commentaire leen, ndax xam naa leen seen bopp yi daa baax. Kaare ngeen di topp, Ndiaga Sarr ngeen di topp ak Jàmmaarloo TV. Ponk boobu yéen boo leen ko commentaire dafay leer, ndax fi mu ne réseaux sociaux yaa ngi yëngu de, te lépp fii lay leeree ci Jàmmaarloo TV. Père Khadim Samb papa la ci Tapha Tine, ndax génération papay Tapha Tine la, te ñoom ñoo dëkkandoo Bawal. Yàgg nañ am ay kóllëre ak ay yeneen ak leneen lu ñu doon séq. Xëy na Tapha Tine gis na ni Khadim Samb communication bu baax bi muy def, Balla Gaye numéro 2 la koy defal. Balla Gaye 2 lay waxal ay jalooreem, Balla Gaye 2 lay waxal ay jaar-jaaram. Est-ce que du loola tax Tapha Tine daal di siisu tamit, gis ne paa bi kon li ma koy jox est-ce que jar na ko, mu néew ak mu bari? Père Khadim Samb, nit it tamit bu la joxee ci alalam, mu néew mbala mu bari, war a ko xeebal, ndax moom moo taxaw ci digg géew ba di dóorante, mooy dem wuti ñaan, mooy entraîner. Comme bu yëkkati woon 1000 francs jox la, pour man waroo ko xeebal. Donte yow nit nga koo xamante ni mbër yëpp dañ lay soxla, Balla Gaye da lay soxla, Tapha Tine da lay soxla. Gars yi, Bawol mi ngi yëngu de, te Bawol waru yëngu de. Bawol mooy Ndakaaru, Bawol mooy Sénégal. Est-ce que jotul gars yi waxtaan am ci diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ni mooy Père Khadim Samb? Parce que ak lu mën a xew, ñoom ñaar papa la ak doom. Père Khadim Samb ku ne xam na ni géwal la, te tabar fakal la, géwal dafa bëgg xaalis ak ndawal. Waaw, géwal boobu boo koy rey ci xaalis ak ndawal da nga ko rey, ndax ci loolu rek la ñuy dox ñoom. Tabar fakal la, donte géwal yi ay ndaanaan lañ, ay champion lañ, munta ñàkk ci réew mi. Nee naa la dameel ma ko ak dameel calaw, yooyu yëpp ci géwal yi nga koy déggee. Nee naa la jàmbaare bu ñu daan géer yi fàq dëdd yi, géwal ñoo daan nekk seen gannaaw di leen wayal. Kon géwal munta ñàkk ci réew mi, waaye nañ gën a xoolaat, nañ gën a defaraat xaalis. Xaalis day yàq, xaalis baax na torop, xaalis neex na, mais kóllëre ak mbokk ak jàppante ak bàyyante xel moom moo ko gën a ëpp solo. Père Khadim Samb nee na bi Tapha Tine di bëreeg ñoom Ceg ak Abdou Diouf, période boobu ci la ko gëj a gis, ci la ko gëj a dégg. Te jamono jooju làmb Tapha Tine presque mi ngi woon bëgg a yàqu, moom moo ci jàpp. Ba ka Manga di yëkkati di ko fay 2 millions, moom moo si taxaw pour mu nekk 3 millions, su ma jumul ci audio bi loolu la wax. Kon yéen waa Bawal, taxaw leen ci Tapha Tine bañ a réeroo ki nga xamante ni mooy Père Khadim Samb, ndax kenn ku ci nekk am nga intérêt ci sa morom. Père Khadim xam na lu Tapha xamul, fekk na làmbi démb, fekk làmbi tey, mën na ko conseil. Waaye it Père Tapha, même bu dee 1000 francs mi ngi la koy jox, nga koy dollee ci sa dépasse, ah wàññiwul dara. Ndax nee na même Tapha Tine bu ma joxee 100 000 ma presque benn fan bi, nee na 100 000 francs lay ndékkee, ndax géwal la, te géwal dafa bëgg yàpp, daa bëgg ndawal. Tapha Tine nag am na droit gis ni Père Khadim Samb doxee neexu ko, mu wax ko. Est-ce que da ko war a waxee ci presse bi?
Est-ce que waru ko waroon woo téléphone? Mais lu mu remarqué la mu wax ko. Te nee na saa yu amee combat wala combat am Balla Gaye bii dafa sédd magi Bawal yi, te Père Khadim Samb ci la bokk. Moom Tapha Tine nee na li ko war def na ko. Anyway, en tout cas jox na ko. Moom bu doxee neneen moom la, bu gisee neneen moom la, bu demee far feneen noonu la. Ni Tapha Tine waxee Père Khadim Samb kon contre Balla Gaye Tapha Tine, est-ce que du kon Balla Gaye la faral ci ni Balla Gaye, ci ni Tapha Tine waxee, ci ni Tapha Tine waxee. Kon gars yi nañ xippi suñuy xool Jàmmaarloo TV ak Ndiaga Star, Tapha Tine fan lay mujjee ak Père Khadim Samb. Mais luñ ciy ñaan ñun en tant que porteur de voix mooy ñu dellu nañ meloon, delluwaat ci jàmm. Xëy na sax malentendu la, waaye ñàkk réeroo amul, ndax diggante papa la ak doom, te bawal bawal la, benn deret bi rek moom mooy dox seen deret ñoom ñaar. Père Khadim Tapha Tine doomam la, Tapha Tine Père Khadim papaam la, ndax Père Khadim wax dëgg yàlla lu nekk def na ko ci làmb, yàgg naa tee micro, wax na ba tàyyi ci làmb, ba tey kenn dootu ko présenté ci réew mi. Waaye Tapha Tine di champion moom it, tàkkusaan bu nekk mu am ko. Tey bu ñu demee bay compter 5 VIP di ko ci boole, bu yaafuusoon nee naa la ah du ko fa fekk. Kon gars yi waxtaan leen seen biir rek te yàlla na jiboo am. Waaye en tout cas nii la demee woon tey, ñu indi leen ko ci information ak seen xarit Ndiaga Star. Yow mi may seetaan, partagel, aimé, commentaire, lépp lu jëm ci wàllu publicité boo gisee indil, dañ ciy waxtaan, ndax visibilité fii la gën a gaawee ci Jàmmaarloo TV ak Ndiaga Star. Kon gars yi bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Kontaan naa ci yéen, di leen jaajëfal, di rafetlu topp bi ak ànd bi, tabarfakàlla masàllaa, di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi may bàyyi xel di ma seetaan. Waaye nag di nuyu suma xarit tabarfakàlla masàllaa, nekk nit ku baax, muy Abdou Diouf, ñu bëri naan ko Prési. Prési nekk fële ca Gorom, Gorom 1, Gorom 2, xale yooyu yëpp moom la ñuy topp. Lépp lu jëm ci wàllu social, Prési moo ngi ci di ko def te yàlla rek tax. Alalam du ko boole kenn, lu mu fekkee faj ko, xawma lu mu yëgul mbaa luñ ko waxul. Nee naa ko yow lépp loo xëccoo, ah koo xëccool dafay ñàkk. Nee naa ko tey Prési buñ la géewaloon wala ñu ne sa làmb dañ koy tëgg fale ci arène nationale, billet yi dana gaaw a jeex, arène nationale dina fees, waaye arbitre du mës a siffler. Laaj ma lu tax arbitre du mës a siffler, ndax amul adversaire boo xamante ni moom lay bëreel, ndax ku mu bokkal génération mi ngi koy bàyyi xel. Abdou Diouf maa ngi lay jaajëfal, kontaan naa ci yow. Alliance Prési, yow yàlla na sa jàmm yàgg. Borom Gorom 1, borom Gorom 2, borom Bambilor, borom tund Jandeer, doomu yaay Papuy champion boobu ca Jandeer. Papuy tamit champion la, mbër la, mi ngi waaj combat bu rëy, combat bu neex boo xamante ni waa Jandeer production ñoom ñoo ko taxawal. Papuy retouram ci làmb, gars yi day def effet. Kon mbokki Jàmmaarloo TV, jërë ngeen jëf. Ndiaga Star la woon, merci beaucoup.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.